Ngóora moom bu manqué ci góor, ah, man lañ laa tuddee góor ngay sol pantalon di dox, waaye nag nekkatoo góor, wax dëgg Yàlla. Te jamono ji yàqu na ba sëy yu bare bare, bu dee 100 sëy, 80 yi loola ko tas. Ndax jigéen lu nekk mën na koo téye ci barab ba mu des nag mu leer ko ne borom kër bi mënut ci moom lu bari. Loolu jenn jigéen du ko négocier. Yoral ay milliards dala fay bàyyi seeti sa morom, parce que lekk ak naan am na kër baayam. Boo ko jëlee bu soobee suñ borom Yàlla, juróom-ñaari fan nga mel na nga meloon. Te man li may fajee ngóora kattan dafa wóor, ndax boo xasee ba jël ko dootoo ñàkk kattan ci dana yaatu ni mu ko neexee bu soobee Yàlla, te dana dëgër. Loolu moom lu wóor la. Waaw, loolu moom, loolu jigéen ji ko jël itam mel daal. Ndax dafa am, ndax loolu tam dafa bokk ci jigéen, mooy taaru jigéen, wala seeni ween ñu bëgg mu développé, wala góor goo xam ne xëy na dafa bëgg awraam yokku ci yaatuwaay wala guddaay. Waaw, kii moom bu ko góor jëlee.
Moom awra.
Laa ilaaha illa, bu ko góor jëlee awraam dana gudd ba.
Ak sunu jotaayu xalima bu ñaw di dalal borom xam-xam yi fii ci Sunugal 24.net. Kon nag tey seen gana ngoog.
Asalaamaaleykum mbokk internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy taamu fii di ñu déglu, di ñu teelu fii ci Sunugal 24.net. Tey jii ñu ngi ànd ak koo xam ne xam-xamam sell na te neex naa déglu, ñu koy wax Serigne Khadim Lo. Serigne Khadim Lo nag mu ngi yëngatu ci wàllu fajum cosaan, di yëngatu ci li nga xam ne tamit lépp li nga xam ne jafe-jafe doomu aadama la. Tey Serigne Khadim Lo, balaa ñuy sori lool, dañu lay bàyyi nga nuyoog askan bi nga xam ne ñu ngi lay seetaan fii ci Sunugal 24.net. Bismillah Serigne Khadim Lo, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoog askan bi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Wal xasri inna al insana la fi xusri illa lazina amanu wa amilu salihat wa tawaasa bil xaq wa tawaasa bil sabri. Ñu ngi nuyu jullit yëpp, di nuyu mbokki taalib yëpp, di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalifa général kullu murit, Yàlla yàggal ko fi tam wér, ak mbooleem ñu yore tarixe ci réew mi ñëpp. Di leen nuyu yéen, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Khadim Lo, di rafetlu loolu xam-xam bi. Mun naa ne jotaay bi sax doon na loo xam ne ñun ñoo ko sàkku, ndaxte yéen seen jot bariwul. Tey jii ñuy rafetlu encore li ñu nangul nii. Ponk bu ñuy njëkk commencé rek mooy du ñu sori lool, mooy li nga xam ne mooy wàllum hémorroïde. Hémorroïde doon na li nga xam ne lu sonal askan bi. Hémorroïde moom, mun nga ñu wax hémorroïde moom naka lay def doomu aadama?
Waaw, loolu day daal di jëm ci pàccum fajum cosaan kon. Te ñun suñu maam ma Demba Kala Njaay ci Mbartiñ, ñun waa Cilmaxa Mbaakol lañ, Kajoor. Ñaan dañ ko doon ci yaay, doon ko ci baay, doon ko ci maam. Te it loolu rek la fi doon nekkoon di ko def. Li ëppoon ci li muy def sax mooy faj moom ngay wax. Hémorroïde baaxut ci doomu aadama, du góor du jigéen. Metti na metti goo xam ne am na ku ma woo léegi suwet, ma war ko yónnee enveloppe baa ngi nii tege. Yàlla seere na ne biig day wax ak man bay jooy xàcc, damaa mujj sax di ko dëfal. Li ma ko yónnee demagut, waaye dafa nekk lu mel ne jaan ju tëdd ci biir, bu dee bii génn ba ne ci buntu borom. Bu fekkee da nga dem ci sëriñ mu jox lu ko calmé, buñ laalee ci buntu bi day delluwaat, nga ne wér naa, waaye ay fan day génnaat. Sëriñ bu ko mën a faj mooy ki lay jox li nga xam ne da nga koy naan sa biir, mu commencé ko ci geen ga ba ca bopp ba rey ko moom set wecc. Loolu tax nga tàqale ko moom. Lu metti la nag loo xam ne nii day ñiisal nit, dana tax sax nit war a am di sëy ak jëkkëram te du mën a fex ba am doom, moo koy teg. Wala su fekkee dana mën a am doom it, te saa yu amee doom maa subaan laa xaw a dee, sinon muy sëy ak borom këram du am benn bànneex. Loolu fi ne nii hémorroïde da koy def, rawatina métit wa moom. Métit wa moom fu ko waaye takk weesu na ko. Am na ko ñëwoon fi ne ma 10 fan maa ngi bëgg a dem toilette, saa yu ma jëmee toilette bàyyiwaat ko ngir di xalaat métit wa moo fay fekk ak deret ji muy génne. Waaye kooku moom fajal naa ko fii nag, ku fi ñëw kër Sëriñ Xaadim Lo Njaay, incha allahu taala nga tàqali koog moom, te du yàgg, bu baree bari juróom-ñaari fan du ko weesu incha allah. Waaye traitement lañ lay jox nag. Waaw, loolu moom mooy hémorroïde.
Macha allah, xam-xam bi rafet na Sëriñ Xaadim Lo. Tey jii dañu gis ni ci wàllum sëriñ si ñu ci bëri, kenn ku jug rek ne woote hémorroïde, hémorroïde. Da ngay dox sax gis ci miir yi ñu ciy taf hémorroïde. Ñun nag Sunugal 24 dañuy dox ci loo xamante ne leeral askan bi, di leen wax dëgg fu mu nekkee. Naanaa ñëwuñu fi pour complot ak sëriñ si, ndaxte jamono ji nag complot dafa xew, sëñ si dafa xew léegi. Waaye mais nag ñun dañuy leeral askan bi ne képp ku ñuy ñëw di la tàllal suñu micro rek, maanaam ngir yitte askan bi moo ñu tax a jóg. Sëriñ Xaadim Lo, ñu lay laaj saafara hémorroïde, noo koy saafara?
Waaw, ñun nag dafa am ay sunguf yu ñu lay jox. Doo naan garawaay, du butéel yu ñu lay jox yu bare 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 ngay naan ak a xooj. Liñ lay jox moom tuuti lay doon. Yow sax bu fekkee ko gaaw a xeeb nga, da nga ko xeeb, waaye bis boo ko xoojee di ko naan, daanaka booy naan kaasu ataaya ngay naan, tuuti ngay naan. Soo ko defee 3 fan yu njëkk yi sax dootoo yëg dara moom, waaye da ngay continuer, ndax traitement mbir mun laa dal 10 at nga bëgg koo faj ci 2 fan. Faa nga topp traitement bi juróom-ñaari fan wala 14 jours. Waaye ñun lañ lay jox moom, bu la neexee nga dugal ko sa poche dënn dem sa yoon, tuuti la. Du ay butéel yu ñu lay jox ngay jëli taxi yooyu, déedéet. Mais bu soobee suñu borom, boo ko traité woon ni ma la ko waxee, boo dellu si fii jëru sax ngay dellu si waat, da ngay wér. Loolu moom amu ci lu may sikki sàkk. Loolu ñi may dégg ñu bari xam nañ loolu. Yéen nag tabarakalla, ndax li nga ne sëriñ si doy nañ waar léegi, waaye mi ngi mel ne oto yi ci kaw tali bi rek, du ñëpp a dooni chauffeur. Am na ñoo xam ne fañ toog lañ toog, seen permis fekk leen fa. Am ñu ne ci taatu oto bi 20 at soog koo man, waaye mënoo leen a xàmmee bu ñu toogee ci oto bi. Kon sëriñ baa ngi fi, sëriñ si bari nañ, waaye sëriñ bi mi ngi fi de. Ñun dañ ko donn, Duñ ne nag ñun ñoo ko fi man, parce que doomi diw raakal rek la, waaye doon nañ ko te it jàng nañ ko, te it fasuñu yéene jëflante kenn ci ay tappale. Loolu moom taxuñu fee nekk, ndax bu dee xaalis moom, wax dëgg Yàlla, suñ borom lim ci warloog ñun danañu ko jox. Kon duñu nekk fii di fen kenn ngir bëgg nga ñëw ci ñun. Ku wër ta faju daal, Yàlla boo fi ñëw, loolu rek la ñuy ñaan, waaw.
Macha Allah ci xam-xam bu rafet bi. Sëriñ Khadim Lo mu ngi fii ci HLM Raay bi. Boo ñëwee ba ci école Madiaye Sall, mun ngeen ko woo ci 77 063 15 43. Ñu dem ci beneen ponk bi, mooy li nga xam ne dafa lëmbe jamono fu mu nekk nii, mooy li nga xam ne mooy faiblesse sexuelle, maanaam ñu koy wax néew kàttan. Léegi mu ngi ci góor ñi, mu ngi ci jigéen ñi. Tey jii ban taxawaay nga ciy taxawee?
Loolu moom dafa yomb lijjanti sax moom, ndax boo paree da nga filmer pot yi nga gis mu tege yu ndaw yi. Loolu moo ko tax a jóg. Loolu moom du dara, maanaam tabarakallahu. Tey nag dafa nekk loo xam ne day mel ne góor ngóoraa tax ñuy wax góor, jullit tam jullee tax ñuy wax jullit. Ngóora moom bu manqué ci góor, ah, man lañ laa tuddee góor ngay sol pantalon di dox, waaye nag nekkatoo góor, wax dëgg Yàlla. Te jamono ji yàqu na ba sëy yu bare bare, bu dee 100 sëy, 80 yi loola ko tas. Ndax jigéen lu nekk mën na koo téye ci barab ba mu des nag mu leer ko ne borom kër bi mënut ci moom lu bari. Loolu jenn jigéen du ko négocier. Yoral ay milliards dala fay bàyyi seeti sa morom, parce que lekk ak naan am na kër baayam. Waaye ñun moom, képp koo xam ne jërul ñu ci guddal, Yàlla teg na la ko ba nga ñëw ci ñun, ñu jox la ci pot yi ñaar ak yow war a àndal, ñu ngi ci biir, duñ ko génne. Boo ko jëlee, bu soobee suñ borom Yàlla, juróom-ñaari fan nga mel na nga meloon. Te man li may fajee ngóora kattan dafa wóor, ndax boo xasee ba jël ko dootoo ñàkk kattan ci àdduna. Du da ngaa bëgg a sëy sa jabar rek ma jox la ko, déedéet. Wallahi wa boo ko utilisé juróom-ñaari fan yi ma la wax, wala nag lu ko ëpp tuuti, ndax traitement tam da ngay tey, bu soobee suñ borom da nga am kattan te dootoo ko ñàkk. Loolu moom mi ngi fi, pot yi nga gis nii, looloo ko tax a jóg.
Foofu dinaa fa taxaw tuuti, ndaxte ñu bëri nee nañ loolu calmant la daal, maanaam am nañ suñu xam ne dañ naan loolu calmant la maanaam.
Dañuy wax rek lii sunguf la. Xam nga sunguf calmant mooy ki dem ci pharmacie bi jënd benn comprimé wala muy wut ay pompam ak yu kenn xamul. Lii sunguf la bu ñu composé. Lii fi ne ni mat na juróom-ñaari sunguf yi bokkut genn garab. Mboolem yi nga xam ne dafa am solo ci côté jinjeer nangam lépp dañ ko ci defaale, mais sunguf se mooy base ba. Kii boo ko jëlee juróom-ñaari fan, traitement la, da ngay wér. Donte nag am nga 80 at, boo ko jëlee da nga normal. Waaw, xëy na nag dereti mag dana àgg foo xam ne deretam moo dul foorati, dana mën a am kàttan tuuti, mais du mën a mel na mu war a mel dëgg-dëgg. Mais ndaw bu ko jëlee dana mel na mu war a mel bu soobee suñu borom. Ndax am na ci loo xam dafa neexut a nettali ci télé, mais man traital naa fi nit kàttan fii, mu wax ma jaxaran ne ma sama soxna man ci boppam dane ma fekkee daa am loo utiliser na nga ko wàññi. Ma ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne ma foofu laa ci yem. Wallahi barke Sëñ Tuuba, du ma ci gin caaxaan. Kon lii da lay traité ba nga wér pelek. Man yoruma calmant, wax dëgg Yàlla, loolu kàttan moom yoruma ci calmant.
Faiblesse sexuelle moom lan moo koy indi? Maanaam néew kattan lu koy indi? Da ngay gis ndaw yi, xale yu ndaw léegi maanaam di jàmbat faiblesse sexuelle, ay xale yu ndaw.
Xam nga bu njëkkoon, na ma Yàlla jégal ci kàddu yi, jigéen su ma saana fóot njiit laayam weer ko ci ligne, bu ko góor gisee day daw wooyi moroomi góoram naan leen gis naa njiit laay bu ñu weer ci kaw ligne ga. Xam nga kon kooku du gis leneen ci jigéen ji. Tey nag gone gu góor gu nekk daanaka xam nga li xew ci jigéen lépp ba nga amee 12 at daanaka. Loolu problème la. Ñaareel mooy góor jigéen ñi nga xam ne dama Yàlla, góor ñi nga xam ne Yàlla jégal, dañuy jox seen sàkkar jigéen mu koy foyee, nañ ko moytu, ndax lii tooke la. Loxo bii soo amee góom dañ naan la moytul sa baaraam bi di laal sa góom bi, parce que day gën a yokk. Lu tax? Parce que lii tooke la, bokkut ak lii. Kon kii nañ koy moytu di ko foyee ci sàkkaras góor, na koy góor gu mën a doon na ko moytu, ba ci jigéen sax na ko moytu ñu koy def, parce que day tax jigéen jooju raay ba bu nekkatee góor dootul am bànneex, fekk moo ko teg boppam. Loolu da koy joxe. Lekk itam bokk na ci, du ma cité nag benn bouillon ndax du ma tudd bouillon bi jàmbur di ko bonal, waaye nag am na ci yoo xam ne nañ ko moytu, ak diwlin guddi gu bari, diwlin gu bari nga di ko lekk guddi. Sëy bu bari moom dañ naan day néewloo kattan, waaye déedéet. Góor dëgg-dëgg sax normalement daraan yor ñeenti soxna di sëy ak ñoom toujours, te day gën a am wér-gu-yaram, gën a dund, parce que loolu dafa bokk ci dund doomu aadama, dafa am lu muy dindi ci moom lu baree bari. Waaye nag fomi da koy def, lekk yu ba ni koy def, ñàkk a faju. Waaw, xam nga fomi mooy góor jigéen yu jaxasoo fu ñu toll te di ko defee definu fo. Ak tamit li gën a yées mooy góor guy wéet di foy boppam, wala ngay foy jigéen foo toll te doo séq ak moom dara. Nga xam ne yow suñ borom dalay da ni ma ko mën a misaale mu rafet mooy di newi di rees, di newi di rees, day dem ba sa sidit day raay. Sidit bu dee tàlli lépp ba mujj raay, dootul mën a te taxaw na mu war a taxawee. Kon famille dañ koy moytu, lekk itam ñu koy xoolaat, li ñuy lekk guddi pour tëdd ñu koy xool. Bu ñu ko defee néew kàttan dana wàññi ko baax a baax. Kum dal nag nu mu la mën a dale, lu metti metti garaawul, parce que boo jëlee traitement yi da nga mel na nga meloon. Waaye soo melee na nga meloon na nga bàyyi la nga doon def, loolu rek la.
Macha Allah, Serigne Khadim Lo, ñuy rappeler adresse bi rek, mu ngi fii ci HLM Raay ba. Boo ñëwee ba ci école Madiaye Sall bi, boo ko woowee ci numéro bi mooy 77 063 15 43. Ndam rek ngay am saa su ne, moo tax tey jii ñu naan lan Serigne Khadim borom ndam li. Ah, cheikh bi moom munuñu fa bañ a ñëw ba duñu wax ci lii ma gis fii nii, maanaam ay maa ngi fi gis lu mel ni ay pot, maanaam bii moom jaaxal na ma lool, te xam naa ne moom ay mbir la, xaw ma nag la ca nekk nag. Bii moom ci lu muy dox?
Waaw, bii moom li ko tax a jóg mooy jigéen ñi nga xam ne Tabaarakallaahu, dañoo bëgg seeni maanaam fes lañ ko mën a wax rek, ndax boo jàngale da nga xam mu leer, wala seen ginnaaw xaw a am nu mel daal. Ndax loolu tam dafa bokk ci jigéen, mooy taaru jigéen, wala seeni ween ñu bëgg mu développé, wala góor goo xam ne xëy na dafa bëgg awraam yokk ci yaatuwaay wala guddaay. Waaw, kii moom bu ko góor jëlee.
Moom awra.
Laa ilaaha illa, bu ko góor jëlee awraam dana gudd ba ni mu ko neexee, dana yaatu ni mu ko neexee bu soobee Yàlla, te dana dëgër. Loolu moom lu wóor la. Waaw, loolu moom, loolu jigéen ji ko jël itam, ndax dafa am ñaari façon bii ma la wan jigéen ñi la, waaye bi nga xam ne pour góor ñi la, ma nga ne lay tege. Boobu tamit moom bu ko jigéen jëlee, tabaarkalla, ay fesam dana génn, ginnaawam dana génn bu baax, fu ko neex rek, fu mu bëgg mu génn rek fa la koy diw. Te itam du taxaw moom bu soobee Yàlla, balaa poobee jeex nga am li nga bëgg. Bii moom bu wóor bu assuré la, ñi koy joxe nag bari na.
Sëñ bi, jamono ji jigéen ñi loolu rek la ñuy wër de, man damay ragal ñu jóge fii ñu rang ci.
Sama bos moom laa xam, ñi koy joxe bari na, waaye sama bos man koo ko jël da nga am li nga bëgg insha Allahu taala. Waaye dañ koy rang sax fi ne ni avant ngeen di ñëw, lii tege ci taabal ñi bala ngeen a dem ci ñi koy jël si, jël si ko, du fi taxaw. À base de karité la, mais li ci biir du ma ko wax kenn.
Am na li ma fi gis mais bugguma ko wax. Xam naa bu ñu demee ba ci biir dinaa ko wax, ndaxte gis naa fi ñoo xam ne ñu ngi yëngatu ci wàllum, waaw, bàyyi ma bañ koo wax sax.
Waaw, baax na, waaw, yow daal daje fekk ñoo xam ne gis nga ne ñu mel te yii lañ doon jël. Kon baax na, waaw, kon baax na, yii daal looloo ko tax a jóg, waaw.
Macha Allah, Serigne Khadim Lo, très rapidement rek, li ci mel ni wàllum siti ak rab, noo ciy jàppale askan bi nga xam ne tamit ñoom dañ koy teewoo?
Waaw, damaa bëgg a tënk côté fajum cosaan mi nga xam ne ñu bañ cee dellusiwaat. Côté siti, ndax siti tam nañ ci góorgóorlu di ko faj, ndax mooy indi hémorroïde boobu, moo gën a gaaw ci néew kàttan gi ma la wax. Siti moom moo jàngoro Kajoor ja daan dal waa Kajoor, ñu naan jàngoro Kajoor, mooy siti rek. Nañ ko góorgóorlu di ko faj. Man li ma cor ñett takk laa la ci jox. Soo ne ku sori ma jox la juróom benn takk ngir nga gën a set wecc rek. Ñetti takk siti bi boo ko jëlee mel na nga meloon. Siti moo fi yées, dana tey jigéen am doom parce que biiram day tàng, lu dugg ci biir seey. Dana tax góor du am doom parce que man niw mooy tàng, day seey balaa génn. Buy sëy man niwam noonu mu yolomi mooy tax buy génn du am bànneex. Waaw, jigéen ji tam dana ko topp ba moom tam buy sëyee góor day mel ne ngegenaay rek la nekkal, du yëg dara.
Siti moom yéeme na de.
Déet, siti kay bu ma toogoon di la ko tojal da nga naan lii du dëgg, waaye li wér mooy soo fi ñëwee ñetti takk moom ëpp na ci li ma lay jox. Bu soobee suñu borom Yàlla nga wér. Rab nag moom sëriñ si yëpp nee nañ rab. Nee naa sëriñ si de xam naa bu rab ñëwoon fi taxaw dana raag ak sëriñ si, ndax wax dëgg sonal nañ ko rab, rab, rab.
Rab dégg naa dafa am nu muy def sëriñ si, parce que sëriñ su ko ñemee ñu may faj kooku moom macha Allah xanaa.
Boo dégg mu naan rab, rab dama ko gaaw, dama ko man, seytaane, seytaane dama ko man, kooku na nga xam ne xam-xamam des na. Ki ko man dëgg de ak nëbbutu la ciy àndal, parce que seytaane bis boo taxawee naan dama ko man, dama ko man, dama ko man, soorul ponkal dëgg ñu jëlee fi, parce que seytaane dafa doy waar. Rab a ko raw, rab ki ko dàqa faj mooy ki ko maamam doon faj, mu topp deretam. Man de sama maam ma Demba Ka la, wallahi wal qur'aan asim, faj na dof bu sumee ko def yaram mu neen, mu faj ko ba mu am jabar ami doom. Wallahi asim, Yàlla seereen li may wax, mi ngi fi cël ma xa mbaakol ñi mu maa fenn parce que ñi ngi fii di ma dégg. Rab moom man sama côté yaay da doon toog un mois du lekk, du naan, du wax ak kenn. Sama yaay man pitaaw ji ci biir moo ko yoroon, dañ ko ci daan rang. Rab moom ku ñëw ci man bu ma la laajee nag, bugguma na nga may jàppaloo gaynde ba pare di ma fay prix muus, du ma ko nangu, ndax rab du ma ko song nga dem sa yoon ne ci jàmm mu song ba di ma rey, dana ma am njaboot. Waaye li ma la laaj soo ma ko nangoo jox genn naat mën naa la ca fajal rab mu tàqali rab sax kenn ko tàqaleeg nit, mais mu jàmmal la.
Sëñ bi, naat moom xaw naa jafe de, naat.
De naat yomb na, naat 6000 francs dong lay jar. Genn gu weex soo ma ko indilee ma lewetal ko bopp ba la ma ciy liggéey, su ma ko liggéey jox la ko nga suuroo ko, jeex na. Rab wala yàqal dootu am.
Foofu dinaa fa taxaw tuuti, ni tax nga taamu ci bu weex?
Waaw, bu weex bee gën, boo am baax na, waaye bu weex moom tabarkàlla moo gën, ndax dafa gën a gaaw. Waaye nag du ma la tàqaleeg rab, rab bu tàqale ko yow musiba dal la, parce que rab yi nga àndal ñoo lay fegal korte yeeg yu bon yi ñëw ci yow. Mooy tax bu ñu la digalee sarax na nga ko def, ndax sarax ba ca rab wala jëm. Buñ koy defee rek insha Allahu taala rab ba daal lay daal di am, daal di kontaan. Du ma ko tàqale, waaye danaa ko yeew dij ko ba nga xam ne ci àdduna dootu la yàqal dara. Ci naat googu kese laa koy defee. Waaye nag la ma lay laaj danaa la ko laaj, ndax man it damay génne sarax man, parce que bëgguma ñu ni ma jafe-jafe. Waaye rab moom sëñ bi man loolu dama ko doon wax dëgg Yàlla.
Foofu sax dinaa fa taxaw, maanaam ci wàllum sarax. Wàllum sarax, sarax naka lay def doomu aadama? Sarax lan lay fankal tamit doomu aadama?
Borom xam-xam yi nee nañ dee sax da koy fonk, da koy fanq. Luy fanq dee moom loolu moom defe naa fa mën nañ faa yam. Nit war naa xëy jéggi tali bi, oto camion jaar ci kawam, mu xëy xëy sarax ñetti sachet ndox, loolee suñ borom fanq ko. Sarax moom mooy li gën a garaaw ci àdduna. Képp ku ko sàggane bay boo xam ne sàggane sa bopp. Doomu aadama nag bu ñëwee ci man ma seetal ko, gis ci moom ay sarax, wax ko ko tam nanga koo génne, bu koy def di ko gis. Bu fekkente ne da ngaa bëgg, doon ko bëgg a tàkk, xam naa danañ ci ñëw ci côté ñaan. Danaa adat sa tur ak sa tur yaay, xool ba xam sa rawaan ci ndox la nekk wala ci jéeri ji wala ci suuf si wala ci ngelaw li. Su ma xamee fan la ci nekk, ma wax la sarax ba ngay def nga saxal ko. Boo sangoo bu soobee suñ borom kenn mënu laa tee dem sa yoon. Ñu bare ngi fi gàllankooru, ñoom ñoo gàllankoor seen bopp. Ndax boo amee 5000, 12 500 yi weexlee ko ngir mën a mucc, mën a mos, yeneen 12 500 nga def sa poos, lu ko mooy 5000 yëpp ngay weexlee te doo dem fenn. Kon loolu moom nañ ko bàyyi xel.
Ci wàllum sarax sax léeg-léeg jiixi jaaxa xaw ci ñëw, maanaam tey da ngay gis koo xam ne dañ naan lan yow sarax waroo tuur deret, kii ñu ne ko da ngay tuur soow, nga dem ci keneen mu ne la maanaam yow waroo tuur soow. Jiixi jaaxa day am ci côté sëriñ si, nit ki tamit day am jiixi jaaxa ci côté boobu. Tey ban taxawaay nga ci leeral askan bi?
Am na ñoo xam ne nag seen rab moom bëggul sacrifice, wax dëgg Yàlla. Soo rendee rek mën nga faa jaare sax wéradi, dootoo wér mukk ci àdduna. Wala rendi googu soo ko wéyalut ba say njaboot ñëw ñoom fàtte ko, duñ ko def, ndax njaboot gi léegi dañoo bàyyi la fa maam yi bàyyoon. Ñoom ñoo ña la indi problème bu rëy rëy. Moo tax ñu naan am na ñoo xam ne duñu rab, loolu duñu rey, dëgg la de. Am na ñoo xam ne waruñoo sarax soow, dëgg la, parce que li ma la wax rek nee naa la ku adat sa tur te am xam-xam dina la yow mi soow sa mbira, waaye nag laax du kii du sa mbir, maanaam ceeb du sa mbir, wala deret sa mbira, waaye nag soow du sa mbir. Loolu da nga koy xam, sëriñ piir da koo mën a xam. Su ma la ko waxee nga topp loola. Li métti nag mooy ñi mën a seet a bariwut, waaye ku mën a seet dëgg lu mu la wax doog. Am na ko ma woo Angleterre ba ki dem ne ma daaw nga ma seetal, ma koy gis benn par benn ba ren. Gaw ma la woon, waaye comme dama ko gis benn par benn ba ren ji ma gis bi ci mujjoon, waxal ñaata laa la jox nga ñaanal ma. Man mu ne ma soo ma laajoon nag sax ma yónnee la ko léegi. Nañ moytu tamit sarax si nga xam ne sëriñ si dañ koy laaj, clients yi jox leen ko te duñ ko génne, loolu nañ ko moytu. Parce que ki la yaakaar ba seet loola nga gis ay saraxam, da nga koy génneel ngir maanaam la mu bëgg. Rawaan yee ko laaj, soo ko génnewul la nga koy ñaanal yaa gën a xam ne du ko dal, amul njariñ. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Jërëjëf Sëriñ Xaadim Lo, di rafetlu xam-xam bu rafet bi, macha Allah. Mu ngi fii HLM Raay ba, boo ñëwee ba ci école Madiaye Sall. Ñu rappelé numéro yi rek mooy 77 063 15 43. Ponk bu ñuy jeexalee rek, ndaxte lu ñu amoon ci temps daanaka jeex na tàkk, mooy doo da ngeen nekk ay doomu soxna, te tamit réew mi am fi mu toll, ngeen war ci sànni seen kàddu. Situation réew mi tey, loo ciy sànni?
Waaw, xam naa sax daa mel ne des na tuuti lu ñu war a waxtaane muy ci côté asrar bi, lasraar, ndax comme ñun alxuraan ji moom nga gis ñu teg ko nii, mooy sunu liggéey dëgg-dëgg. Fajum cosaan da cee bokk, waaye nag ñun alxuraan ci li ñuy liggéey. Taal nit mu tàkk, wala dindi nit ab liggéey mu am jàmmam, wala société bu bëgg a daanu ñu yëkkatiwaat ko, wala koo xam ne ni dañoo taxaw pour yàqal la ñu fegal loolu kaaraange, wala koo xam ne nga yor ay magasin bëgg mu dox wàllu ñaan. Man damay dugg xalwa kurus gi, képp koo xam ne ni jëflante nañ ci ma doxale ko na ma ko war a doxale guddi, génne la sarax yo ma la war a génneel, loo song da nga ko daan. Cat tamit noonu laa ci tabarkàlla, cat moom yor naa ci loo xam ne danaa ko may sa askan wi.
Loolu dañ koy denc rek, ndaxte yow pareeguma ak yow, ndaxte fu mu nekk nii suñu jotaay tey, xam naa ne yeneen jotaay dinañ ko amal, ndaxte sama jotaay bi ñaanuma Yàlla mu nekk beneen jotaay, ndaxte askan bi moo la soxla, ndaxte borom xam-xam lañ soxla. Dañ lay bàyyi rek fu mu nekk nii, li nga xam ne mooy situation dëkk bi, nga prononcé wu ci, maanaam wax sa xalaat ci situation dëkk bi, ndaxte doomu soxna nga.
Waaw, ki ñu ci njëkk a ñaanal rek mooy Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, Yàlla yàggal ko fi te wér, ndax ku ne xam ne ne jal-jal ji fooroon na, waaye ba mu yëkkatee dooleem boole ko baatinam, ay kàddoom nit ñi dégg ko, ndax kàddu ga bu ànd ak baatin rek nit ñi déglu ko, kàddu ga dafa ànd ak baatin nit ñi déglu ko, dëkk bi ne tekk. Kon nañ ko sant, gërëm ko, ñaan mu yàgg fi te wér, te ñu dellu suñu xel te xam ne président bu fi toog bu nekk da nga fi jógee, keneen toog fi. Kon président ba na yërëm population ba rek, population ba tamit respecte président ba, jàmm na ñooy, ndax Sénégal jàmm lañ fi xamoon. Kon su fi leneen duggee rek am na lu ko fi dugal. Kon sëñ Mountakha mi ci def lim ci def ba tax mu ne tekki nii, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér. Ci ñi yàqaloon, Yàlla may leen xolub muñ, ñi dee Yàlla xare leen àjjana, ña deele Yàlla may leen xolub muñ. Loolu daal laay wax ci dëkk bi. Dëkk bi jaxasoo na, waaye nag suñu borom mi seral dana ko seral ba mu set guy, incha Allahu taala.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Khadim Lo, ñu ngi lay gërëm di la sant. Looy tàggoo askan bi nga xam ne ñoo lay teelu fii ci Sunugal 24?
Waaw, juróom-ñaari inna ansal naa daal, képp koo xam ne nii mën nga ko te cat lëjël la, na nga ko bindulu boole ko ñetti suufi sele bi yoon. Loolu dama koy maye ngir Yàlla. Boo ko sangoo altine, bu soobee suñu borom pare nga ci cat. Loolu dama ko maye ngir Yàlla. Bu ko defee tamit tam xam naa jaraay bi di am ci tey, dañuy ñaanal ñëpp, di siyaar ñëpp, di balaq ñëpp, di balaq ñëpp, di ñaanal sëriñ sépp, képp koo ci xam ne yaa ngi ñaan, ku ñëw ci yow di ñaanlu la mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla faj. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf mbokk internet yi, yéen a ngi àndoon ak Serigne Khadim Lo tey ci émission bi nga xam ne mooy xalima bu ñaw. Mu ngi fii ci école Madiaye Sall. Boo ñëwee ba ci Madiaye Sall bi rek, mun nga ko woo ci numéro bi nga xam ne moom ngeen di gis fii ci suufu écran bi, mooy 77 063 15 43. Jërëjëf, ñu ngi leen di gërëm di leen sant seen émission bi nga xam ne mooy xalima bu ñaw, di leen jaajëfal. Jërëjëf, ba beneen yoon incha Allah ak beneen borom xam-xam. Jërë ngeen jëf.
Yéen ñi xam-xam ñor ak sunu jotaayu xalima bu ñaw di dalal boroom xam-xam yi fii ci Sunugal 24.net. Kon nag tey seen gana ngoog.